Bi na nga def?
Waaw, ziar nañ.
Waaye yow de, tey ñëwoon nañ fii booru Médina nii, ñu bëggoon xam yéen ana marché bi nii, lan moo leen ci gën a neex genre yooyu na en tant que télévision bu bees tàq ñi naan ko Sénégal 3.
Sénégal 3.
Waaw.
Waaw, marché bi de moom, lan moo ñu ci gën a neex mooy marché bi daal mooy mercredi buñ ko yaataloon daal, Baye Fall yëpp di la di liggéey. Waaw, moo ñuy gën a ñun ñëpp.
Waaw.
Waaw, ak marché bi instant bi ni mu demee nii, yoon yëpp ñu sax ko. Instant bi ñun marché bi rek lan yaakaar, chaque mercredi ci la ñuy liggéey quoi. Ñun ñu amoon di liggéey yëpp.
Waaw, mais ñun benn problème dañ ko gis, ñun dañoo xaw a seetlu ni entre lu waral Colobane entre Médina dañu gis ay inondation quoi, ay xeetu ndox yoo xam ne nii maanaam neexut a gis quoi, nit ñi seen yére yi di si takk, te da ngay gis kenn boot doomam nii, yéreem bi yëpp tooy ay ndox, wala kenn di dem këram wala bëgg a dem jumaa, bëgg a dem julli ji nii, tey ay ndox yoo xam ne laal la nii, sa njàpp yàqu ak yu xaw a xeetoog yooyu yëpp dañ koy gis ci marché bi.
Waaw, oui, loolu dafa bari, même alaya bii nii rek gis nga mooy nii moom ngay seen fii yëpp noonu la mel. Xaw ma nu mu demee noonu, waaye instant bi war nañ ci jóg balaa nawet bay ñëw. Waaw, war nañ ci jóg dimbale jaam Yàlla yi fi dëkk ñu liggéey yooyu yëpp.
Waaw.
Xam ngay dégg, loolu lépp war nañ ko defar. Instant bi lii war nañ ko geesuwaat, dimbale ñëw, dimbale nit ñi. Te bu nawet bi génnee, instant bi xanaa kon kenn du nawet bi ñëwatul, kenn mënu ko romb. Léegi bu nawet bi ñëwee, ñun fan lañ jëm? Li ñuy liggéeyee fii, bu nawet bi ñëwee, ñun fan lañ jëm?
Waaw, mais par exemple yow tey soo doon wax wax boo xam ne directement dafa jëm ci Macky Sall, yow Macky Sall loo koy wax entre yow li nga bëgg ci seen marché bi fii yéen?
Mu dimbale ñu ci marché bi rek, comme tey jii chaque jour ñu dàq ñu jëlee ñu fii, te bu ñu xëyee di ko dagg juuti, bu subaa ñu jëlee ñu fi, bu subaa.
Voilà, maire Médina Bamba Fall, xam nga, mais Bamba Fall, est-ce que mu ngi ñëw ci marché bi fii di xool waa marché bi naka la ñuy dundee fii? Ndax gars yi am nañ ay cantine, am nañ place yu baax aussi tamit, du am nit yoo xam ne yenn saa yi duñ ñëw di leen sonal naan leen bul jaay fi wala bul def ni yooyu, mbaa du fi am tamit?
Non, démb rek am na fi maire yi fii lañuy dikk fekk ñu lal yóbbu suñu baar yëpp, te ñun chaque jour bu ñu xëyee fii la ñu ñëw dagal ñu texe ñu fay, te yenn saa yi dañuy dikk dàq ñu tëbal ñu ñun ñëpp. Waaw, loolu nag Bamba Fall moom moo war di ñëw di xool ni ñuy liggéeyee. Di xool ni ñuy.
Waaw, kon Bamba Fall, yow si sa bopp yaa ngi dégg jaaykat yi lu ñu wax. Nee nañ nga ñëw ci marché bi entre Colobane ak Médina, nga ñëw xool marché bi nu mu mel. Aussi tamit nga laaj jaaykat yi, yow Bamba Fall nga laaj jaaykat yi luy seen jafe-jafe, nga taxaw ci. Loolu lañ bëgg. Sénégal 3, Sénégal 3, télévision bu bees tàq boo xamante ni nii kenn xamagu ko, moo ñëw fii nga xamante entre Médina Colobane pour mën a xam jafe-jafe jaaykat yi, dugg tamit ci biir Médina bi tamit ñu mën a xool lan nga xam ni moo fi neex gaay yi ak loo xam ne nii neexu fi gaay yi, pour ñu mën a xam won ko Sénégalais, ndax gaay yi tamit nu ñuy toppee si YouTube bi, TikTok yi ak ci seen yëpp. Léegi yow ñu dañu gën a bëgg a xam maanaam tamit wàllum tamit position ni ngeen toogee fii, yéen lu leen gënaloon tey, bëggoon ngeen jógee fii dem nekk ci beneen côté, wala yow da ngeen a bëgg di nekk fii toujours moo leen di gënal lool?
Non, li wër waale li tolluwaale rek, ñu ñaanal Yàlla ñu dépassé ñu am lu gën lii. Sëñ Bamba, lii dañ cee nekk nii di ci dëgg di perte waaye ñaanal.
Kon yéen fi ngeen nekk nii gënal na leen fii nii baax na.
Non, fii nii waaw, dinañ fi nekk di am lu ñu suturloo rek, waaye bu suñu amee lu ñu bëgg ñun dañuy dem wuti ci leneen.
Mais tamit maanaam fii mbaa tamit nii ñi nga xam ne nii duñ nangoo liggéey, ñu ñuy tuddee jëlkat, ñooñ nga xam ni daal maanaam dañuy ñëw fekk nit ñi liggéey ñafe ba pare ñëw, xam nga, bëgg a jël maanaam wala marché bi am ak yooyu, ñu ñëw yenn sa ëmb yóbbu, wala ñu ñëw yenn say li nga xam ne mooy say bagage dem ak moom, mbaa loolu di fi am tamit li ñuy tuddee sàcc?
Waaw, loolu moom li naan foo gis ñu baax rek ñu bon.
Waaw, léegi yow looy wax waa Sénégal 3, télé bu bees tàq doxantu fii nga xam ni moom mooy entre Médina ak fi nga xam ni moom mooy Colobane? Waaw, mais yow noo gisee Médina bi nii? Est-ce que yow yaa ngi kontaan ci Médina li ngay gis sa bët ci Médina bi ak yow waa Médina liñ la woon, est-ce que yow sa xol mu ngi ciy sedd?
Non, moom daal leen donc mooy problème yi mooy ndoxu buuse yi bari ci koñ bi, loolu rek mooy problème. Man moom boobu moom laa gis boobu.
Voilà mbokk yi, kon gis ngeen Médina dafa am, Médina entre Colobane dafa amoon inondation. Kon gars yi nañ jéem a xool li nga xam ne mooy ndox yi di taa ci mbedd yi, parce que mun nga bëgg a dem jumaa tey, ndoxu sobe laal la, sa njàpp yàqu. Xam nga mun nga bëgg a dem marché tey sangu, wala nga bëgg a dem xew, ndoxu foos yi laal la. Xam nga sa par exemple daal nañ ko tuddee woon ni nga war a propre daal maanaam day des quoi. Kon léegi yow lan ngay wax télévision Sénégal 3, loo leen di wax entre télé bu bees?
Message may laaj rek ñu ko jàllale fépp rek ñu mën a xam. Waaw.
Waaw, kon.